Salut chers internautes, yéen ñii seetaan Tic Galsen TV. Tey suñu premier numéro face à Général Galsen. Donc ñu bëri dañuy laaj kan mooy Général. Général moo ñu toog, mais kenn du ma gis. Tey dañu am gan bu bees ki naan Bamba Partenaire. Bamba, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Tic, maa lay fay Tic, di la nuyu vraiment, di nuyu aussi internet yi ñuy seetaan yëpp, di nuyu les Sénégalais nekk ci dëkk bi ak nekk à l'étranger yëpp, di nuyu monde entier.
Donc ku xam Bamba xam ko si mbiram mode, donc muy couturier bu mag ci Sénégal. Bamba, nan nga def ba taxawal nekk ci mode?
Bon, tout d'abord, en affaire de mode, man je me dis dafa am benn affaire boo xam ne da ciy nekk. Pour man, soo ko bëggul, moo ci am benn réalisation. Bon, léegi nag malheureusement gis naa ñoo xam ne dañuy ñëw rek, xam nga, jël benn somme, leb banque, investir ci mode, mais souvent day am ay complications. Mode mbir la boo xam ne dañ koy tarbiyewu, dañ koy jël de bas, ci liggéey nànk-nànk, rëq-rëq yi di ñëw, nga ciy dem ba maîtriser ko. Moo tax peut-être, xam nga, tey ñu mën a am benn notoriété ci dëkk bi, am aussi benn confiance envers nos clients.
Sa début métti na.
Oh, trop. C'est très dur.
Nan la woon?
Bon, les débuts métti woon na trop trop trop. Xam nga, comme tout début mooy benn puxus bu ndaw, benn machine, ñaari machine. Soo waree dugal benn per, da ngay jëm ba HLM dugal ko, tourné waat. Waaw, loolu nag mooy moom mooy kii bi quoi, loolu mooy charme bi. Waaw, métti woon na trop, xam nga, mais tey rëccuwuñ ko tey.
Mais say parents d'accord na nga bay sa jàng wala ban niveau sax nga arrêté éducation?
Non, man dem naa ba cinquième secondaire.
Cinquième.
Waaw, bon, j'étais à lycée Lamine Gueye Vanvo. Bon, mais après nag, xam man sama yoon dafa xaw a dëng, xam nga, parce que man bi ma jógee bàyyi école, dama dem daara, tu comprends, nekk naa dara.
Ah, da nga bay cinquième dem
Dem daara, très bien. Xam nga, j'étais magum jëm laa woon, mais dem naa daara jàng alxuraan, xam nga, wàcc naa quand même benn yoon, ñaari yoon. Sama sëriñ Sëriñ Saliou Touré aussi, ma koy ñaan Yàlla.
Kon ba nga amee ban at nga commencé dem jàng?
Laa dem alxuraan. Ma bi amee 14 ans laa dem daara. Xam nga, sama boobu xaw naa dëgër quoi. Mais aussi loolu sama choix la woon, lu ma bëggoon la, sama parents aussi bëggoon aussi alxuraan bi dugg ci man. Mais aussi rëccu ma ko, ndax ki ma boolee mu Sëriñ Saliou Touré daf ma tarbiyewu, yar ma ci anam boo xam ne vraiment tey fu ma dem ci àdduna dafa mën a nekk, waaw.
Après nga si nga ñëw dëgg nekk si ñaw wi.
Waaw, bi ma ñëwee dama ñëw, xam nga, parce que bu ma ñëwee à la base, au départ sax nekk moom ci ñaw bi. Maa ngi woon ci affaire tissu laa nekkoon, tissu, mais ñaw bi mbir la woon boo nelaw ci man. Parce que man depuis bas âge ma bëggoon ay affaire création, affaire, xam nga, mode solo sumi, xam nga, loolu xam naa ne carrément tôt ou tard doon yeewu ci man. Waaw, mën naa daal genre en grosso modo c'est un don de Dieu ci man. Waaw, loolu moom may Yàlla ci man daal.
Jaar-jaar bi métti woon na trop.
Trop trop. Waaw.
Ba Yàlla tey dogal li lépp, sa sawrum baa ngi nii, macha Allah.
Waaw, si sant Yàlla, xam nga, te vraiment sax boo xoolee sax li ñu nekk tey sax nii ndey, vraiment ñi ngi am yenn projet yu gën a mag yi. Waaw, ndax ñun moom, xam nga, ay ndaw lan nekk ci dëkk bi aussi, suñu bët sori. Waaw, yemalewuñu suñu mbir ci lii nii nii. Amaana tey ci lii nga ñuy gis, mais incha Allah rabbi, bu Yàlla defee jàmm, ñu jox rendez-vous du yàgg dara. Ñi am ay yeneen mbir yoo xam ne ñu ngi koy taxawal di ko pare nga très bientôt.
Seen milieu bi léegi dafa vaste quoi. Léegi ku jóg rek ubbi na day ñaw wala day jaay, loo ko gisee?
Non, man moom ji nga milieu bu vaste bi, loolu man du ma ko tiit. Ndax ñi koy tiit mooy ñi maîtriser wu la ñuy def. Man li may def, macha Allah, dama ko maîtriser à 100 %. Te Yàlla dogal na li ma naan sama boy, lu ma laal moo gën lu ma laalul. Waaw, atelier nag bari na, mais aussi nag clients yi aussi ils savent, xam nañ ràññee ñi mën ak ñi mënul, li baax ak li baaxul. Kon am nga sa droit, am nga droit di sa xaalis ubbi sa atelier ou say tailleur, mais mbiru ñaw moom, maanaam bu bëgg dëgg-dëgg du fo, ndax ñaw métier noble la. Soo nekkee ci ñaw ba Yàlla ba am ci benn notoriété bi, fii të ñëpp yaa fay dugg yow. Fi ñëpp a bëgg a toogal, yaa toogal moom. Xam nga lool, ndax ala kulli àll nit lu mën doon ci àdduna dina jël lu mesure, di nga ko ñaw, di nga ko livré. Loolu c'est forcé, muy président de la République, muy les grands marabouts, ku mu nekk ci àdduna dina woo tailleur ci këram, mu jël ko mesure, naka ñawal, dina ko yóbbul ñaw yi mu natt.
Loolu Yàlla def na loolu.
Mais j'espère que ba nga nekkee si milieu bi ba léegi, yan problème nga si dund yoo xam métti na trop?
Non, man nag milieu bi à part À part parcours début bi.
Clients yi wala fournisseurs yi.
Doon sax parcours sama début yu métti bi mu jàllee, ndax xam nga j'ai eu des vraiment des moqueries. Am ñoo xam ne xam nga mbir bu taxawee rek ñi dañuy d'accord, ñi d'accord. Mbir bu li nga lu sotti am borom. Laataa muy sotti, ñenn ñi dañ koy reetaan, ñenn ñi di ko xas, mais yow mi ndey mbir gi ki ko moom yaa koy gëm. Boo ko gëmee, dangay dem ba mujj à la fin ñëpp ci ànd ak yow. Tey saa man fa la toll nii. Waaw, ci li ma nekk nii, macha Allah, macha Allah, ñi ma jege ñëpp ci ànd ak man. Voilà.
D'accord. Tey jii ku wax si mbirum mode, day tudd Bamba Partenaire. Soo ne Sénégal ñu ñoo fi day tudd, te dañu gis léegi da nga changé style, xaw ma naa ko mën a wax, parce que gis nañ comme genre ay li nga sol ni moom ngay ñëw léegi.
Bon, c'est que xam nga li may wax gars yi, man leen changé ma style. Ñaw moo may changé ñaw. Gis nga mode, yow nekkul yow mii styliste bi yaa koy diriger. Mode yow moo mode moo lay diriger, ndax chaque moment, chaque année, chaque siècle daa am loo xam ne day xew ci ñaw. Moom la client yi di bëgg. Yow soo bëggee liggéey, par force yow loolu ngay topp. Man gëmoo tey naan non, man lii rek laay ñaw, duma ñaw lii. Man gëmoo loolu, parce que adduna bi dafa vaste. Waaw, ku nekk ak li nga bëgg, ku nekk li la neex. Man polyvalent laa ci ñaw.
Ah, polyvalent, mais daa mel ni léegi góor ñi nga appoo de.
Waaw, góor yi ñoo gën a daw ñëw, ma daw day ak ñoom.
Léegi daal gis nañ ni moom publicité yi, télé yi yëpp da nga gis Bamba Partenaire. Nan nga def ba intégré yenn publication yi, série yi ngeen def?
Waaw, man nag loolu, je me dis man c'est tout à naturellement la ñëwee. Nekkul lu ma daw wuti, nekkul lu ma daw chercher, parce que je crois que partenaires yi may liggéeyal, ñoom dañuy toog seen ay réunion bopp ñoom. Loo xam ni ça n'a rien à voir ak ñaw. Ñu toog seen ay liggéey bopp, mais suñu bëggee partenariat, peut-être ñoom ci kenn ci ñoom na ne ëpp, est-ce que duñ seeti ba partenaire. Loolu nag man si dama ko jàppee mooy liggéey bu baax moo koy def ak emplacement bu normal, nga tegu fu normal quoi. Moo tax nit ñi suñu amee liggéey boo xam ne dafa nekk liggéey de haut niveau, dañuy bëgg léegi fekk si styliste ba nga xam ni dafa tegu ci haut niveau. Mooy di liggéey liggéey bu baax, respecter ay rendez-vous am, di am finition ci liggéeyam. Man loolu kese naa loolu laa ko gisee.
D'accord. Seen naataango yi nekk ci milieu bi, nan nga def ak ñoom?
Bon, ñun ñëpp nous sommes des amis, xam nga, on se voit, dañuy daje ci ay cérémonies, tu comprends. Mais je me dis, man personnellement, man ma amul fréquentation. Loolu sa man la quoi. Man je préfère sama liggéey chez ma mère, chez moi. Loolu man la quoi, loolu.
Mais Bamba, man dégg naa bu njëkk yow sa relation ak beneen Modou Gueye. Dégg naa relation yi neex ngeen yor, ngeen ñaar da ngeen di dëkkalante. Mais tey jii lan lay ñaan, lan moo xew, lu waral tey jii Bamba toog ko ñeem Modou Gueye ñu koy dégg? La ko
Non, dara xewul, yaa ngi de passage ma koy nuyu, Modou Gueye héritage, xam nga sama nawle la. Xam nga vraiment ñu màggandoo ci yu bëree bëri. Mais xam nga li may wax rek laay wax toujours, man nii parfois am na fooy toll ci àdduna, li amoon temps booy bi amati mooy àndandoo bi, demandoo bi, ñëwandoo bi, parce que loolu li naan ñaan bu sa nangoo sama borom moom, macha Allah, Yàlla nga koy dimbali ci côté am, may suñu borom mi may dimbali sama côté. Léegi temps moo amul, temps bëri ba tax na léegi nit ñi li doon gis bu njëkk mootu nga gis. Yaa ngi comprendre? Moom bu wàccee mi te léegi macha Allah, ku nekk da nga am ay njaboot, xam nga xale yi ñuy màgg et tout, dangay préféré wàcc dem sa kër, toog say soxna, toog say doom, xam nga loolu kese la, mais du leneen.
Mais est-ce que ne ko rivalité mu am entre, parce que comme tey jii dañ naan Cristiano Messi, moment yoo xam ne yéen ñaar yéen fi nekkoon.
Non. Non.
Ñooy tudd Modou Gueye.
Non. Man oma rival.
Ah.
Parce que li may def man moo ko mën, macha Allah, li may def moo ko mën. Man gesuma kenn. Waaw, bàyyi ma xel kenn. Ay comprendre, boo demee bay bàyyi xel kenn wala gesu kenn, mooy yow yaa ngi am doute si sa bopp.
Dëgg la.
Man li may def man dama ko maîtriser, macha Allah.
Kañ nga ko gëj a dégg?
Bon, je sais pas, peut-être mën na am ay quelques mois.
Quelques mois, kon yéen ngi déggante kon des fois ngeen déggante.
Si. Parfois vite fait, waaw, ci ay.
Yéen a ngi gisee.
Gise bi daa du gise du yomb, ndax man je sors pas déjà. Man je suis pas nit boo xam ne damay génn, xam nga, tu comprends, du may dem di fréquenter ñi lu bari, parce que sama temps moo ko du may.
Man damay tànn rek laaj la quelque quoi, loo xam si Khalifa Mbergane.
Khalifa Mbergane déjà sama xarit déjà, Khalifa Mbergane, te pourtant man moom dañuy toog ay 8 mois duñu gisee. Si.
Khalifa.
Ma moom bi mu jëndee, je crois, ni mu jëndee États-Unis, ma moom. Ah, te kon sama xarit la, ni bu baax la.
Khalifa.
Waaw.
Donc si milieu bi ñen ñoo xam ne tey ñoo si xarit nga xam ne ñii say xarit yoo xam ne jege mu leen toog une semaine du ngeen déggante?
Non, peut-être am ñoo xam ne dañoo am loo xam ne dañ ko bokk. Parce que am benn genre programme boo xam ne chaque le 20 dañuy daje ñun suñu biir, kaf, ree, waxtaan vite fait, lekk ndoo dara, xam nga. Parfois ma ñëw, parfois du ma ñëw, mais exemple ku ñu mel ne Tafa Fall Baga Couture, dama koy gis souvent, xam nga. Moom dafay ñëw sax moom. Léegi mu romb fi jaar, xam nga, wàcc.
D'accord.
Voilà quoi.
Showroom bi rafet na trop.
Merci.
Nan nga def tey ba xam naa xaalis bëri na moom.
Ah mais bien sûr.
Donc lan la ñuy xaar instant yi nii si Bamba?
Mais bi ma koy tabax, yow yaa ngi foon jaar, gis nga affaire yi.
Waaw, gis naa ne xam naa métti woon na, mais mais macha Allah, gars yi dinañ ñëw après, dinañ gis, vérifier.
Ah mais Waaw.
Mais dañuy dugg juste si deuxième partie bi, mooy actualité. Ñoo ngi jëm si ay élection présidentielle. Coow li bëri na trop. J'espère que yaa ngi suivre actualité bi.
Bien sûr, bien sûr, bu baax.
Ñoo naan la 20 candidats lañ am. Te campagne bi tey la war a ubbi à partir de minuit. Lan ngay xaar si ñoom?
Lu may xaar si ñoom par rapport à quoi?
Si ñi nga xam ne ñoo ñu war a jiite.
Lan lay xalaat ci ñoom?
Waaw.
Bon, man moom, xam nga, affaire politique, je suis pas à 100% dedans. Mais am naa sama vision, am sama lecture. Tu comprends? Man li ma ci bëgg mooy déjà nañ ko def ci dal. Tu comprends? Def ko ci calme, def ko ci intelligence, ndax ala kulli àll ci 20 candidats yooyu, suñu borom kim ne moo ñu woo jiite, ala kulli àll moo ñu jiite. Kenn mun ci dara. Kenn mun ci dara, dara, dara. Kon nag dañ xam ne ñëpp nous sommes des Sénégalais te on restera toujours des Sénégalais. Ku yàq sa bopp nga yàq, ku gaañ sa bopp nga gaañ. Sénégalais benn bopp la, kenn ko xar ñaar.
Noo gisee élection yi nga xam ne que tey jii ki naan Sonko bokk si, Karim Wade aussi yaa ngi dégg double nationalité lañ ko si génne?
Waaw, xam nga loolu aussi en benn instant ma dis c'est un peu sophistiqué. Sonko bokkul, ñoom ñoo xam li tax dañ teg ba Sonko bokkul. Man je suis pas trop politique. Mais gis naan daal affaire bi Sonko war na bokk, bokkul, xam nga moom mënuma ci xuus à 100%. Karim Wade aussi déggoon naa waroon na ñëw.
Nationalité bi lañ ko
À la fin ñu ne nationalité ñëwul, xam nga ma dégg ay wax, ay coow.
Waaw.
Bàyyi na kii, bàyyi nañ war di ni mu dugg.
Mar nii am na double nationalité.
Waaw, dégg naa yooyu ne dugg na.
Loolu noo ko jàngate, jël ay Sénégalais, ñu ne ñi duñu ay Sénégalais.
Man de jàpp naa ne Karim Wade c'est un Sénégalais pur et dur. Waaw, affaire papier nag moom, je me dis loolu c'est juste benn formalité la quoi. Mais ku ne xam ne Sénégalais Karim Wade, Abdoulaye Wade, xam nga, dëkk Kébémer, Sénégalais la.
Tey suñ la joxoon si juróomi candidat yi nga tànn, kañ ngay tànn? Suñ la waxee jàmm Bassirou Diomaye Faye, ñi la Amadou Ba, ñi la Serigne Mboup, ñi la Idrissa Seck, ñi la Malick Gakou, ma yokk si keneen sax Khalifa Sall, kan ngay tànn?
Tànn naa mais duma la ko wax. Tànn naa mais duma la ko wax.
Non, wax ma gàlla rek.
Bàyyi ma garder ko.
Bala 25 ans.
Ah, incha Allah rabbi, waaw, bala 25.
Kontaan nañ trop. Ah, bi moo nekkoon tey suñu premier numéro. Xam nga ñun moom xamee wuñu sax yi, mais en tant que digital Nekk léegi c'est important que général Galsen ñëw seen yéen waxtaan ak yéen.
Mais c'est bien, c'est important.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Non, li may tàggatoo man toujours rek, man dama fi nekk pour jeunes yi. Ndax dama jaar ci bay sax jeune la, mais dama jaar ci jeunesse parce que dama teel a sob man. Teel dugg ci milieu showbiz, milieu import export. Waaw, damay wax ne képp koo xam ne suñu borom la natoo nga nekk ci stylisme, parce que man déjà man damay def stylisme, mais en même temps damay def import export, parce que je vends des voitures.
Yaa ngi ci location.
Damay def location de voiture, mais loolu li ko waral partenaire couture la sëgg concentré wu ba mu jur partenaire auto.
Macha Allah, société la.
Société la, très bien, voilà. Ma am sama histoire boo xam ne ñii dañoo féete côté bi, ñii féete côté bi. Mais nag sénégalais yi moom ñëpp Bamba partenaire la ñuy gis mooy ci couture bi. Mais loolu moom sax man loolu laa bëgg, man ma opté loolu. Mais ci ginnaaw Bamba partenaire am na partenaire auto, xam nga, location, vente de voiture, import export. Mais may ñaax sénégalais yi mooy les enfants yoo xam ne dañu nekk ci yoon, dañu gëm seen bopp, bu leen dara këf, ndax affaire yi kenn kenn moomu ko. Yàlla mooy maye. Liggéey, am jom, am fulla, bëgg lu baax, bañ lu bon. Loolu mooy sama conseil.
Merci Bamba, kontaan nañ tey jii, li nga so rafet na trop.
Merci.
Ku si bëgg nan lay def ba am si?
Waaw, lii xam nga man moom nëbbuwuma. Bamba moom boo duggee, booy tapé Google, booy dindi Bamba partenaire, lépp feeñ. Da ngay woote rek, boo wootee soit nga bëgg.
Numéro bi?
77 975 06 06, wala nga def 33 864 49 49.
Jërëjëf Bamba, merci.
Merci Tic.